La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax fii ñu leen baaxee nuyu si Daaru Marnaan, si koñ bi ñu wooyee Baye Fall gi. Ginnaaw bu sante Yàlla bu baax nag, julli si yonent bi, waaye ñoo ngi siyaare bu baax Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi fi toogee jataayub Cheikhul Xaddim, di ko ñaanal bu baax sun boroom yàggal ko fi lool ba li mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu liggéeyal ko. Noonu lañ koy ñaanalee muritam bu mag boobee di Sëñ Amdi Fall mu Sëñ Mudu Fall Mbenda ak njabootu Cheikh Ibrahima Fall gépp, sun borom bàyyi leen fi ba liñ yéene liggéeyal Cheikhul Xaddim ñu liggéey ko si seen sago, si barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu mel ne tey jii dañoo am ay gantay muy waa association bi ñu woowee Lamp Fall Leeral Touba. Mu mel ne ñoom laa feggul nii tey ñu war a waxtaanee li nga xam si mooy sababu liggéey bi nga xam si Yàlla dogal na tàmbale woon nañ ko bu yàgg ba tey mu yegg si fii ba toll fii tey si turu association Lamp Fall Leeral Touba bii nga xam ne mooy site internet bi nga xam si ni mi ngi feeñ fii si réew mi ak si bitim réew. Mu mel ne ñu ngi toog ak Serigne Abdoul Kébé mi secrétaire général, waaye sëñ Baye Ndiaye mi nga xam ne si ni mooy président organisateur yi, maanaam mooy kii bi sax, maanaam coordonnateur bi, mooy coordonnateur bi nga xam ne tey képp ku soxla woon waa Lamp Fall Leeral Touba rek si moom ngay jaar. Waaye di siyaare bu baax nag sëñ Mourtala mi nga xam ne mooy vice président, ak sëñ Mbaye Guèye mi nga xam ne mooy trésorier bi, Moudou Kara Seck mi nga xam ne si jëwriñ la si biir liggéey bi. Waaw, mu mel ne nag des na ñeneen ñu coiffé liggéey bi. Mu mel ne tey jii dañoo nekk fii tey war a waxtaanee li nga xam si ni tey mooy waral mbir mi, ndax it buñ nee Lamp Fall Leeral Touba ñuy wër di leeral lu bëree bëri, kon koñ bi nga xam ne fi lañ dëkk muy seen baasit war nañ koo leeral ba liggéey bi ñu liggéeyal Sëñ Tuubaa mën fee fës, ñu xam fi ñu koy defee. Mu mel ne dañuy njëkk a jox kàddu gi Baye Ndiaye, mu mel ne yaay coordonnateur bi. Liggéey bu Lamp Fall nag ñu bëreen koy tàmbalee bàyyi xel, lan nga ñuy mën a wax liggéey bi noonu lay doxee?
Waaw, asalaamaaleykum mbokki jullit ak mbokki taalibe yi, ñoo ngi siyaar ñëpp ñu ñu bokkal jotaay bi, di siyaare sëñ Ibra Diaw mi nga xamante ni si tey daa ñëw fii seet si ñu ngir ñu waxtaan si association Lamp Fall Leeral Touba. Ñu ngi leen nuyu bu baax di la dalal jàmm.
Waaw, ndeysaan, mu mel ne nuyoo bi mat na, maatale na. Mu mel ne Baye Ndiaye, tey jii bu ñu bëggoon a xam tey asas bii ngeen yor, ku leen soxla woon nan lay def ba yegsi si sa jëmm?
Waaw, ginnaaw bu ñu sante Yàlla moom, association bi nu ñuy def ba bañ déggoo loolu yomb na, ndaxte bon buñ amee lu ñu war a def muy bale set setal bi, muy màggal, muy programme bu mënti doon rek, kuñ si duyal bu fekkee ku nekk si biir asso bi la, suñu numéro lay joxe. Su ko defee ñu mën a déggoo xool lu ñuy def ba ñëw si programme boobu ak si lépp lu mën a doon, muy xew-xew bu mën a doon rek.
Waaw, dañoo dégg ñu ne xew-xew bu mënul doon rek. Asas bi maanaam tey jii buy yëngu si xew-xew, ndax ku ne xam ne ne asas bale lañ ko xamee, waaye yéen mu mel ne asas bii nga xam ne yéen a ngi ko yor muy Lamp Fall Leeral Touba, maanaam fan la gën a matière am gën a dox si wàllum dëkk bi ak liggéeyam, fan la gën a féete?
Waaw, tey biñ koy créé mën nañ ni bale moo taxoon ñu ko doon ñu taxawaloon ko muy vendredi, ñuy bale vendredi si ngoon gi. Mais dañoo dem ba si biir liggéey bi xaw ñoo jat si lu bëri, muy wàllum lu mel ni ay màggal, ay xew bu am si koñ bi, ñu dem fa dafa taxawaay bu am solo, jàppale la si togg yeeg yu mel noonu, desal la programme bi. Loolu moo waral liggéey bi xaw a ubbeeku si lu bëri.
Waaw, ndeysaan, mu mel ne loolu moo waral liggéey bi xaw a jéegu si lu bëree bëree bëri, ndax asas bi moom day asas boo xam si nii bu dul mbale mi beneen programme boo leen soxla rek day am looy war warloonte sa diggante ñoom, wala ñoom li ñuy def moom Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra rek lañ koy defal?
Waaw, daanaka nag suñu wooyee ñu déggoo, duñ ne la nangam lii nga ñuy jox wala nangam lii nga ñuy fay. Ñun dañuy def ngir jëm Sëñ Tuubaa. Parfois nga defal nit ñu jënd ay baleek lu mel noonu jox la, jàppale la, ndax nit ku nekk lu muy liggéey lu nekk bëgg na ko si jàppale. Ndax boo xoolee ay ndaw rek ñoo fi nekk, ñooy def suñuy fukk ak suñuy juróom di taxale ba am si yenn yi. Yenn saa nga dem si bërëb ñu woo la fa, nga dem liggéey leen ni ñu ko bëggee, ñu yëkkati dara jox la ko, waaye sàkku wuñu it ne nangam nga ñuy jox, dañuy jëf rek ngir jëm Sëñ Tuubaa.
Baye Ndiaye, dañuy taxaw ni foofu tuuti rek, comme mu ne liggéey, comme Yàlla dogal na ne président teewul muy Sëñ Mourtala Dieng, Ndax ku ne xam ne pas-pasam ak ambition am si biir liggéey bi. Mu mel ne président moom fu mu teewul rek, ke fa am solo mooy le secrétaire général. Sëñ Abdou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaar si site bii di Lamp Fall Leeral Touba. Mu mel ne tey jii li naan mbir mi moom wujuwaat na seeni bu ba borom, ndax façon événement bu nekk def nañ ko fi. Mu mel ne tey jii nag dañoo ñëw fas yéene seq yéen si liggéey bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey. Ndax tey jii suñu bëggoon xam en tant que général, secrétaire général, kañ la tàmbalee yor liggéey bi ak suñu jëmee la tey, ak lan mooy sababu liggéey bi, danañu ko mën a wax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Ibrahima, ñoo lay ziar bu baax a baax, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides, di ko ñaanal suñu borom bàyyi ko fi mu gëdd fan lool ba liggéeyu maam bi mu yeggale ko. Di nuyu Sëriñ Modou Mbenda Fall mi nga xam ne mooy jëwriñ Cheikh Ibra, liggéey bi ko maamam bàyyee mu yeggale ko fa mu bëgg a yegg, suñu borom bàyyi ko fi mu gudd fan lool ci barke Cheikh Khadim. Di jiital nuyoo bi tamit ci suñu jëwriñ, suñu lépp nga xam ne bu egsee fii Yàlla moom la, muy Maam Lamp. Kooku liggéey association fu Lamp Fall Leeral Touba fu mu egg rek moom moo ko fa yeggale. Kon ñoo ngi koy nuyu bu baax, di ñaan suñu borom mu bàyyil ñu ko suñu kanam ba lépp lu ñu bëgg a liggéeyal Cheikh Ibra rek ak Serigne Touba rek ñu matale ko te ànd ko ak moom. Kon sëñ Ibra, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la sant bu baax ci dalal gi ñu dalal fii, di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan ci Lamp Fall Leeral Touba. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, sëñ Ibra, association Lamp Fall Leeral Touba dafa yàgg. Biñ ko créé depuis 2016 lañ ko créé woon. Biñ koy créé tuddutoon association Lamp Fall Leeral Touba, mu ngi tuddoon association Manko Wat Suñu Gox. Biñ ko créé, ñu créé woon ko ci loo xam ne daanaka bale la woon rek, ak boo amee ngénte wala dara dëj ñu ñëw ñu ñëwal la ci. Ci baas yooyu lañ ko tegee créé woon. Yaakaar foofu la association Lamp Fall Leeral Touba noonu lañu àndee di liggéey di liggéey ba tur wi sensé. Kon jëmmi association Lamp Fall Leeral Touba moom mu ngi commencé ci association Manko Wat Suñu Gox depuis 2016, te mu ngi basé woon ci bale ak comme boo amee ngénte wala sarax wala yooyu ñu te nga bokk ci biir ñu ñëw jëfal la ko. Kon loolu mooy dëgg-dëggi fii association Lamp Fall Leeral Touba commencé. Fekkee ne comme sama jëmm nga wax ne fu ma commencé liggéey bi, depuis association Lamp, association bi door muy Manko Wat Suñu Gox, ci laa ci nekkoon. Nekk naa ci parce que dama cee ñëw, secrétaire général bi dafa ñëwaat ci man rek, ndax biñ koy door maa ngi ci nekkoon comme coordonnateur. Ci laa ànd ci liggéey boobu, ci ànd ci liggéey boobu ba mujj ma changé waat nekk secrétaire général. Ma nekkaat ci liggéey boobu, nekkaat ci liggéey boobu, mujj changé waat ñëw nekk président association bi. Après ci laa génn bàyyee sëñ Mourtala Dieng mu continuer liggéey bi. Ma nekkaat membre simple, génn diir bu yàgg, ci laa ñëwaatee nekkaat secrétaire général. Sama jaar-jaar depuis bi ñu ko dooree ba léegi maa ngi ci association Lamp Fall Leeral Touba.
Waaw, jërëjëf sëñ Abdou Kébé. Mu mel ne kàddu yi am na solo lool si jaar-jaar bi, ndax àddina lépp loo gis rek dafay amub jaar-jaar, mooy tax ëllëg nettali ba di mën a rafet. Mu mel ne depuis 2016 lañ ko formé woon, waaye jotutoon a tudd Lamp Fall Leeral Touba. Kon tey jii mbokk yi day yella ñu xam liggéey bi, conséquences yi ngeen xam ne yéen a ngi ko si jànkonteel, ndax ku ne xam na ne bale yombul, rawatina nag dëkk bi, rawatina nag koñ bii nga xam ne moom lañ nekkee. Ndax tey jii suñu bëggoon a xam jippi bi nga nekkee secrétaire général bi suñu jëm Yàlla tey, liggéey bi si ban anam lay doxee ak si ban sart lay doxee, boo xam si nii mboolem kuy seetaan site bi rek dina xam ne ñii kat ñi ngi liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaw sëñ Ibra, comme ni nga ko waxee noonu rek, association Lamp Fall Leeral Touba, ni ma la waxee ni dafa commencé woon ci bale ak dem ay événements yi nga xam ne ci ñun la yem. Bi ñu demee ba ci biir ñuy doxal di doxal, ci lañ commencé woon ci Manko Wat Suñu Gox boobu, ci lañ commencé woon defar benn projet bu ñuy wax monument bi muy ci koñ bi. Projet boobu lañ commencé woon di ko liggéey ci turu Manko Wat Suñu Gox. Ci lañ ko liggéeyee, ci lañ ko liggéeyee ba egg si finition yi, ba nga xam ne daanaka inauguré ko moo tax mu jot. Bi inauguré ko taxee jot, ñu dem si suñu kilifa nga xam ne mooy suñu lépp fii, ñu dem waxtaan ak moom pour luñ koy tuddee wala dara. Ci la ñu jox turu Lamp Fall ba pare wëlbatiku ne ñu tur bi ngeen wut tuddee woon seen bopp dañ koy ñu sensé leen ko, ngeen tudd association Lamp Fall Leeral Touba. Ci leen jëlee turu association Lamp Fall Leeral Touba.
Liggéey biñ ko jëlee nag, lu bëri da cee sensé waat ci liggéey bi, ndax léegi dañuy bale, dañuy dem xew si suñ biir, mais dañuy dem ci bépp liggéey boo xam ne nit am na ko wooñu ca, dañ cay dem.
Tey jii bu ñu bëggoon a xam asas bi, ku si bëggoon a bokk tey, nan ngay mën a def ba bokk si biir liggéey bi, cotisation yi nu muy demee, loolu mbokk yi lay.
Association Lamp Fall Leral Touba bokk ci jafewut, ndax booy doog di dugg am nañ ay carte yoo xam ne carte membre la moo nekk nii, moom lañ lay jaayee 1000 francs, mooy sa inscription ci association Lamp Fall Leral Touba. Soo ci duggee, chaque vendredi ñun dañ koy bale, 100 francs ngay joxe chaque vendredi. Jigéen ñi dañuy cotiser 5000, góor ñi 10 000, mooy nekk daanaka at mi. Noonu lañ koy noonu lañ koy loolu mooy cotisation Lamp Fall Leral Touba. Parce que Lamp dañoo am benn bis boo xam ne Lamp Fall Leral Touba da koy def muy màggal, moo xam bañ ko sosee ba léegi chaque année ñu def ko, mu nekk bu ñëwee suba la màggal lañ koy def. Moo tax cotisation yooyu ñuy laaj ci loolu noonu, genn wàll gi dafa am loo xam ne day dem ci safar googu, lenn wàll gi mooy nekk budget, mooy nekk keesu association bi.
Mel ne ku waxu mbooloot xam ne dafa am sart yu leen di tënk, ndax buñ nee carte de membre moom boo si xasee ba jënd rek 1000 francs, xamal ne yow léegi moomatoo sa jëmm. Léegi lan mooy sart yi nga xam ne tey yéen a ngi koy sartlanteeg ak mbokk yi ngeen xam ne tey di ay gone comme ni nga ko waxee, ngeen séq liggéey bi ak coût de avant bi nga xam ne tey jii buñ nee heure sangam moom la ñuy tàmbali, heure sangam la ñuy fin, mais léegi ndax droit yi ñu ngi koy sàmmanteel ak lan mooy seen situation boo xam ne tey teg ngeen ko comme droit boo xam ne tey boo jëndee carte de membre faaw nga di sa dox?
Lamp Fall Leral Touba xaj na sart ay ndaw lañ, mais nag ndaw yu organisé wu lañ, ndax moo tax lii ñu réussir ci at yu néew ñu réussir ko. Dañoo fexe ba am nañ bureau boo xam ne moo ñu tënk ñun ñëpp, xaj ñi ñëpp teewuñ ci, waaye sëñ Talla mu ngi nii, mooy président d'organisation bi ci association Lamp Fall Leral Touba. Sëñ Mbay mii mooy trésorier bi, man maay secrétaire général bi, suñ jëwriñ ji xam ne jàmbaar la ci liggéey bi lool. Kon am nañ bureau boo xam ne moo tënk lépp loo xam ne day nekk ci bureau ma ngi ci, kenn ku ne am nga car loo ca yore. Côté sart yi ñu doxee ci biir association bi day ñaar yoo xam ne bokkul, dafa am sart yoo xam ne bureau bi ñoom la war, am sart boo xam ne ñi nga xam ne membre simple yi moom la, membre simple yi moom la war. Bu dee ñun ci cadre bureau bi, chaque le 5 dañuy def réunion ak le 20. Soo tardé ci heure bi ñu la jox, da ngay am alamaan 250. Sooy ñëw réunion bureau, da ngay indi 250. Fekkee ne da ngaa tardé, absent ci réunion bi, ñëwoo, da ngay am alamaan 500. Bu fekkee ne da ngaa toog ñaar réunion ñëwoo, dañ lay convoqué ñun, laaj la lan moo waral ñëwoo. Soo ñu waxul lu leer, ñu jox la avertissement. Beneen yoon bi soo ko defee, ñu dañuy nangu suñu tiset, libéré la nga dem. Bu ñu lay jox sa xaalis, ñu delloo la sa li sa njëgu tiset, ñu jël suñu xaalis, ñu jël suñu yëf. Ci cadre bureau bi noonu lañ ciy doxee. Te suñ ñëwee, kenn la ñu war a def la ñuy def. Képp koo xam ne def nga fa dara luy nuroowut ak liñ tënk ci bureau bi rek, da ngay am alamaan. Kon côté bureau bi moom loolu mooy seen wareef. Côté membre simple yi, am na alamaan ci heure bi. Yaakaar naa su ma juumul 3h30, 3 heures lañu war a commencé, 3h30 ku ñëwul da ngay am alamaan 100 francs, muy góor muy jigéen.
Sëriñ Abdou Kébé, mu mel ne kàddu yi am na solo, ndax it nit ki moom day baax. Kenn ku nekk bu ñu la dénkee mbir, daanaka mbir moom a ngay gën a mën a maîtriser. Kon mu mel ne wàllum organisation bi dañ ko jox sëñ Mourtala Ndour, nga xam ne moom moo koy gérer. Sëñ Mourtala, ñu gis ni ngeen di doxee si wàllum organisation bi, te ku ne xam ne ne ay jigéen ñu ndaw ku leen dajale, des fois muy faral dem ay ruubeeg yooyu, te des fois pour nga gis ko si seen jataay bi maanaam yombewul noonu. Maanaam jigéen ñi, lan mooy seen secret ñoom ba tax ñoom ñu roog ñu topp règlement intérieur yi mbir mi ak nu ngeen koy organiser?
Association moom, ku ko wax wax wàllum organisation. Tamit boo gisee Lamp Fall Leral Touba, ay ndaw képp ko seq, waaye tamit am nañ fulla ak fayda ju mat sëkk ak gëm-gëm bu mat sëkk, ba saa buñ dajee la ñuy war a def la ñuy def, buñ paree ku ne mën a yeewee ko. Boo gisee li nekk ci loolu nag, nekkul dara lu dul organisation boo xamante ne dafa tegu ci yoon rek.
Ndax mbooloo boo ko amee, faaw nga am ay faaw nga teg ay mbir yoo xamante ni cag leen jaarale. Li ci jiitu nag mooy ci côté soxna yi. Soxna yi moom, boo gisee li ñuy nekk nekk ndaw, bu ñu dikkee ci liggéey bi, faaw ñu ànd ak fulla ak fayda. Li ko waral leen keeb la, muy saa bu ñu dajee, ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum organisation bi, dina am ñeneen ñoo xamante ne ñooy saytu mbooloo mi nga xam ne moo nekk ci biir liggéey bi. Ndax faaw mu am ci muy saytu goo xamante ne moom lañ leen saytu ba képp koo xamante ne def na ci loo xamante ne dafa jéggi sart yi, day am daan goo xamante ne moom lay warloo ak association Lamp Fall Leral Touba, muy góor di jigéen. Même suñ dee bale sax, koo xamante ne am na ci yenn jëf joo xamante ne mu ngi koy jëf ju méngawut ak liggéey bi, faaw dina am koo xamante ne moo koy def, moo koy alamaan muy 100 francs. Ndax tamit loolu li tax ñi def ko leen kepp la, muy saa bu ñu jugee di liggéey, ñi nga xam ne ñoo nekk ci biti dinañ bàyyi xel bu baax a baax ndaw yii nii di dem. Saa buñ ca gisee leen loo xamante ni ak dëngte lay nuru wala loo xam ne ak jàdd la, duñ ca sawar dugal ca seen njaboot. Waaye buñ ca gisee loo xamante ne lépp loo xamante lépp ak jub la, gis ñu ci lenn loo xamante ak ndëngte la, dinañ ca sawar a dugal seen doom. Moo tax ñi ñaa moo tax ñuy doxee noonu.
Sëñ Mourtala, mu mel ne comme ni nga wax rek, jataayub ndaw moom su ko wayjur yi dee gis ne ak juba nga sa rek, dinañ sa nangoo bàyyi seeni doom ñoom ñu nekk sax. Ndax comme ni ko sëñ Abdou waxee léegi, jigéen ñi dañoo am président wala vice président, wala dañoo amaat ñoom si seen biir organisateurs yi soxna yoo xam ne bokkut ak tey yow ngay ñëw di leen coordonné.
Waaw, ci biir, waaw, am liggéey boobu am na ci biir. Ndax bu ñu xoolee ab commission la boo xam organisation, ab commission bu mag lañ ko def boo xamante ne day am ay sous commission yoo xam ne mu ngi ci biir. Am na ci jigéen ñoo xamante ne lu ci ku ci mel ni soxna Nabu moo nekk présidente kii organisateur yi. Am na ci koo xamante moom nekk ci taftalal ba nga xam ne ñoom si jëm boobu ñooy saytu jigéen ñi ci wàllum organisation, ñoo naan ne fii ngeen di jaar, fii ngeen jaar. Képp koo xamante ne jàdd na tamit, ñoom ñoo lay jubanti, bokkut ak góor yàlla yi ca ña nga xam ne ñoom ñoo leen war a jubanti.
Ndax bis musut jot tey ngeen am benn programme ba noppi, soxna yi nga xam ne yéen leen seqal liggéey bi, seeni waajur xaw leen a koñe si yenn yi, naan leen bu leen dem wala nangam nangam, wala ba nëga ni erreur boobu du ngeen ko am ak seen waajur yi ñoom?
Waaw, instant ba jamono ji sax kay tolof tolof yow dañuy dal bu baax a baax. Ndax tamit saa buñ jugee di liggéeyal ku baax ki, dañuy bëgg li nga xam ne moom la ñuy jëf ba ñëpp di ci teg seen bët. Ndax tamit yaakaar naa ku ñëw fi Lamp Fall Leral Touba di liggéey, dangay gis ne ñii nii ñu organisé wu lañ ci côté. Ndax tamit dangay gis ne soxna yi ñu ngi liggéey la nga xam ne loolu la ñu war a liggéey, góor yàlla ñu ngi liggéey la nga xam ne moom la ñu war a liggéey. Fu ñu mën di nekk nag, dinañ xam ne am na ñoo xam ne ñoo leen di sàmm bu baax a baax ba kenn du ci déborder. Ndax tamit dama ciy dégg ay wax yu baree bari, ndax da ngay ñëw ci bërëb ñu naan soxna yi dañu bañ ñu jaxasoo góor ñi, wala soxna yi dañu bañ ñu génn di dem ak yooyu noonu. Di dalal seen xel bu baax a baax, saa bu ñu nekkee ci liggéey bi ñun di liggéey, soxna yi am na ñoo xamante ne ñu ngi leen di contrôler bu baax a baax a baax, ba nga xam ne liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéey feeg jeexul ba ku ne ñu yóbbu la sa kanamu waajur, amoo soxlay feneen. Ndax tamit loolu day am ci jotaay yu baree baree bari, waaye ñun moom loolu moom daluñu waaye.
Léegi wax nga ba dugg si site internet bi, nekk ki ko créé mi ngi si biir kuréelu Lamp Fall Leral Touba. Mais lan moo doonoon seen ambition si jamono yi ngeen ko doon door a tijji? Est-ce que xalaatoon ngeen ne tey jamono dina dem ba site bi tey ji, waxuma la sax réew mi, waaye waa ñi nekk si bitim réew sax ñooy gën a utiliser site bi si moment bii ñu toll?
Waaw, sëñ Ibra, waaw, ndax dañoo toll jamono joo xam ne daanaka nit ñi seetaatuñ sax télé. Télé daanaka amatul njariñ. Dañoo toll ci jamono joo xam ne lii la laaj, àdduna yépp a koy seetaan. Te gëmoon nañ ne bi ñu créé lii tamit dina dem fa foo xam ne nii dana wees suñu njort. Te dama lay jox benn lii, parce que du ci ñun ñi nga xam ne ñun ñoo ko créé, déedéet, wala moom mi ko créé, déedéet. Tur bi la. Gis nga tur bii nii ñu tuddee association bi, daf ñu mag, daf ñu raw. Ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci association bi xamuñ ko, mais soo ko waxee mag mu wax la ca, mu dana la ca génne, dana la tur bi fa ngeen fu ngeen ko jëlee. Li ñu koy wax dafa bëri. Tur bi fan ngeen ko jëlee, ku leen ko tànnal? Kon amoon nañ yaqin ne lii nii dana dem te dina romb fii. Xalaat bi ñu ci amoon mooy jamonoy internet la ñu nekk.
Lépp loo bëgg a jàllale mu gaaw mu yomb, da nga koy jaarale foofu. Surtout ñun li ñuy liggéey, ndax ñun suñu liggéey gëmoon nañ ne tamit su koy jàll ci lii ñëpp dinañ ko bàyyi xel. Te am naa yaqin ne tamit dina egg foo xam ne ñun sax duñ ko xam. Day commencé si ñun rek, tur bi rek fi mu egg ñun yëgguñ fa, ñu bëri xamuñ ñu, waaye tur bi yegg na fu ne, foo tourné dégg association Lamp Fall Leral Touba. Kon amoon nañ xaj na ki am yéene jooju, comme ni ma la ko waxee rek, amul benn formation ci li muy def, amul benn formation ci li muy def. Maanaam dafa jékki-jékki rek di dañaan Yàlla mooy maye te mooy tee def ci lu ku ko neex. Yàlla moo ko may li mu def, mu def ko mu réussir lool nag lool, ndax am na ñu ko njëkk a def te fi mu yegg yegguñ fa. Kon suñu borom teg na ci loxo bu baax a baax. Kon lii bi noonu la lii talaa it mën na li ci gën a leeral lu bëree bëree bëri, ndax lii li ko ëmb dafa bëri. Ndax ni ma lay waxee rek, association Lamp Fall Leral Touba lépp a ci nekk, ndax am na projet yu ñuy créer, yu ñuy bëgg a def, yoo xam ne ñu koy def, ki ko benn bi ki koy def fii la nekk te ñoo ngi koy def. Xañ na suñu eggee ci wàllu projet lii danañ ci gën a andi leeral. Kon mu war laa xamal ne Lamp Fall Leral Touba manqué wul dara, ñëpp a ngi ci biir.
Waaw, ndeysaan, mu mel ne kàddu yooyu Serigne Abdou doon leeral day kàddu yu am solo, muy Lamp Fall Leral Touba comme ni mu ko waxee rek. Ndax ku ne xam na ne fanweeri fan yi wees si liggéey bii nga xam ne liggéey dootu ko gën a rëy si yoonu murit, muy ndogo yi. Ndax day liggéey boo xam si ni Serigne Touba ko santoon Cheikh Ibra, Cheikh Ibra def ko, jóge fi ak ay doomam di ko def, ba jóge fi ay sëtam di ko def. Mu mel ne bunti kër Cheikh Ibra yi si ëpp site bi dem na fa. Kan moo koy réaliser ba ñëpp di ko gis? Muy Baye Moustapha Sarr. Waaye moom bu defee loolu wàcc ko, ndax ku xam waajuram wa di Baye Kabou Sarr mu Sëñ Abdou Aziz Fall mu Sëñ Mortala, di nga xam ne ñoom ay doomi ndigal lañ. Kon dèjà ñoom lépp loo xam si ñoo ngi sa yëngu rek, macha Allah, dina jëm ca kanam. Di saare bu baax nag jëwriñ Serigne Mor Sarr mi nga xam ne mooy jëwriñ Sëñ Cheikh Mor, Serigne Cheikh Sarr mu jëwriñ Sidna Aliou Fall, nga xam ne ñoom ñëpp ay doomi ndigal lañ. Kon loolu munu see ñàkk. Tey jii bu ñu bëggoon a tey kenn kuy seetaan émission bi bëgg a jokkoo ak waa Lamp Fall Leral Touba, fan lay jaar si réew mi wala si bitim réew ba jokkoo ak yéen? Ba tey jii murit bu toogoon sa Ndakaar wala mu toog si bitim réew amoon yéene jàppale leen si lii ngeen bëgg tey, fan lay jaar ba agsi si seen jëmm yi?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, ku nekk ci nga xam ne bëgg nga jot ci association Lamp Fall Leral Touba, muy nga nekk ci réew mi foo mën di nekk pour bëgg ko dimbale, man nga jaar ci coordinateur bi muy Baye Ndiaye, wala nga jaar ci man secrétaire général muy Abdou Kébé. Suñuy numéro téléphone it soo duggee ci YouTube bi da nga ko gis, numéro yëpp a ngi ci, boo ci contacter rek di ñu jot ci site beeg fépp foo ci dem rek suñu numéro ma ngi ca, sooñ ci contacter da ñu jot.
Tey jii boo amee message booy lancé ñi nga bokkal koñ bi, rawatina muy mag ñi, muy ndaw ñi, muy góor ñi, muy jigéen ñi, ban message nga leen war a mën a lancé ban jàppaat ci liggéey bii nga xam ne jàpp nañ ne liggéeyu gone la? Waaye dama daan dégg mag Baye Adama Sarr ne gone buy def lu borom 60 at war a def, borom 30 at di ko def, sooy lim gone boole ko ci xamoo dara. Kon mel na ne jëf ji nuru na jëfi ndaw, waaye jëfi mag la, ndax lii ngeen di def bu Serigne Touba dellusi woon tey jii toog si dëkkam bi, kenn du leen ëpp cër si jëmmam ji, ndax yéen a ngi setal dëkkam bi. Tey jii mbokk yi nga xam ne tey yéen a bokk nekk si koñ bi, ban message nga leen di lancé boo xam si ñoom bu ñu ko déggee tey dañ xam ne jot na tey buñ si jàppatoo nit ñu am pas-pasu yéen ànd ak yéen liggéey bi, ndax lii du hasard.
Waaw, bëggoon naa tamit nga may ma leeral tuuti rek ci yenn yi nga xam ne xaj na ñoo ngi ciy bëgg a dem, ci yoo xam ne ay procès la yoo xam ne ñoo ngi ko bëgg a def ci association Lamp Fall Leral Touba, yoo xam ne ñoo ngi ciy dox di ci jëm. Bi si njëkk mooy comme li ma la waxoon ci làmp yi, comme que ñun xaar nañ xaar wala lii nañ lii na mënaguñ koo am, ñu jéem a créer suñu yëfi bopp. Xaj na am na benn làmp boo xam ne ñun ñoo ko créer, ñoo ngi koy defar, xaj na léegi mu noppi, bu noppi woon sax daañu ko indi fii wane ko ñëpp, waaye weesoogul ndax dañ ko def. Mooy bokk comme ni ma la ko waxee woon, rakkam moom mii moo ko defar lamp mbedd yi comme ni ko lamp Touba sa kanam yi, rakkam moom moo ko defar. Kon li ma la wax ne Touba Lamp Fall Leral Touba manqué wul dara. Lamp boobu moom lañ bëgg a defar ngir kuy ñëw di ñu dimbaleet fekk ñu ñun ñu nekk ci dara, ndax xaar bi dafa day am àpp. Kon ñun Ñu jàpp ne ñun waa association Lamp Fall Leeral Touba war nañoo commencé dara. Ci lañ commencé di defar lamp yooyu noonu. Xaaj na buñ demee ba mu pare dinañ leen woo yéen ngeen ñëw gisal ko seen bopp. Bi si des tamit mooy am nañ benn café boo xam ne tamit ñun ñoo ngi koy defar. Dañ cee bëgg commencé ndax café dafa am lu ci nekk loo xam ne képp ku di murit xam ko sax. Kon ci lañ bëgg a commencé defar ko, muy café Lamp Fall Leeral Touba. Ay café goo xam ne ñun ñoo koy defaral suñu bopp, ndax dañoo jàpp ne jot na ñun koñ bi ñu nekk, ndaw yi fi nekk, ñu wutal leen xëy, te amul ñu amut xëy ñu wutal leen xëy. Waruñoo toog rek comme ni ma la ko waxee ñuy bale yam ci bale, déedéet. Weesu nañ foofu. Dañoo jàpp ne war nañoo gën a yokk suñ fi ñu nekkoon, muy fexe ba ndaw yi nga xam ne ñoo ngi ci koñ bi, ñu fexe ba wut te amuñu xëy, ñu fexe ba wutal leen xëy lu ñu xëy. Moo tax ñoo ngi ci projet boobu tamit di ci liggéey. Képp koo xam ne mën nga ci jàppale, nga ñëw jàppale ñu si, ndax comme ni ma ay ndaw lañ, ay yoruguñ dara, mënuñ dara, da suñuy lii la ñuy dajal rek di ko def. Kon ñoo ngi ci sàkku ñëpp ñëw dimbale ñu si. Café geet su pareet comme nii ñu ko defee, dañ ko ñëw wanaan leen ko yéen ñëpp ngeen gisal ko seen bopp. Comme li nga wax, comme sànq nii bi nga gisee nii, boo gisee nii ma sol sama tenue wi nii laa ko solee, fédération moo woote woon, ci lañ demoon. Li nga may laaj ñi wax naa ko fa, ndax damaa jàpp ne doomu aadama bu ne am nga loo xam ne danga ko mënal sa bopp, am na loo xam ne doo ko mënal sa bopp. Doomu aadama bu ne da nga am bànneex, da nga am naqar, te bëgg nga nit ñi la ku la ko def, ku la ko li nga mënul ku la ko defal. Ñi nga xam ñun ñi nga xam ne ñun ñoo dëkk ci koñ bi, muy waajur yi, telaa doon na ko wax léegi, mu ne am nañ problème mu nit ñi, xale yi di ñëw, jigéen surtout jigéen ñi, am nañ problème bi. Xamuñ nag lan la, ndax ñoom dañoo am luñ ci gis wala dara, xamuñ ko. Waaye nag comme ni nga ko waxee, am nañ benn commission boo xam ne ñoo ngi wéy ci liggéey ci loolu noonu ngir ñu xam loolu lan la. Fekkee ne loo xam ne la lu ñu war a saafara la, ñu saafara ko, ndax àdduna noonu lay doxee. Nit ki nag su doon ñëw ba ñëwatul, peut-être am na lu tax ñëwatul. Jaadu na tamit nga jël say tànk yow it dem ba egg ca moom, laaj ko lu tax jotu ñëwatul, waxtaan ak waajuram, xelam gën a dal. Waaye yaakaar naa ne ku gis association Lamp Fall Leeral Touba ni muy doxee, sa xel war na dox, sa xel war na dal. Ndax lu tax sa xel war na dal? Dañoo ànd ak koo xam ne ni kilifa la, kilifa gu mat kilifa, te fu ñu dem ñooy ànd daanaka, fu ñu dem ñooy ànd daanaka, wala bu demut du ñu woo, mais dina fa woote ña nga xam ne fa lañ dem, laaj ko ba xam ñooñu nan lañ fa nekkee. Kon loolu rek dafa waroon a dal seen xel.
Ndax tey mën nañoo xam chef de quartier bi ngeen xam ne moo leen gérer ba tey ji, ndax koñ bu nekk rek chef de quartier moo fay teewal chef de village, chef de village moo fay teewal maire yi. Ndax yéen liggéey bi amul leen si benn jafe-jafe yoo xam ne tey nit ñi war nañ leen a mën a jàppale si cadre boobu te kenn jàppalewu leen si?
Waaw sëñ Ibra, comme ni nga ko waxee rek, liggéey bi ñu nekk yombul, liggéey boo xam ne la, liggéey boo xam ne dafa laaj moyen bu baax a baax a baax a baax, laaj ndimbal tamit bu baax a baax a baax a baax. Comme ni nga ko waxee rek, fii ñu nekk di liggéey nii, kenn fekkuñu fi dimbalee ñu. Lépp lu ñu def suñu poosi bopp lañ ko génnee def ko, wala ci koñ bi 15 maire yi rek, comme ni ma la ko waxee woon. Amul kenn ku ñu fi fekk di ñu fi dimbale. Buñ dimbali am benn kenn rek moo ñu fiy dimbale, muy mu xaw a dimbale, muy UCG, parce que buñ soxloo parfois dinañu dimbale ci ay luñ tonne tuuree mbalit mi. Mais à part ça amul kenn ku ñu dimbale, du chef de village, du chef de quartier, du kenn. Te dama jàpp ne lii ñuy def mairie la war.
Si.
Ndax foofu lañ fi war a taxaw bu baax, ndax localité boo gis cet ga ak yenn yëpp mairie la war. Kon soo ñëwee ci dëkk boo xam ne yow mairie la nga waroon a def, am nga ndaw yu la ko defal te laajuñ la dërëm, ndax association bëri na ci Touba, mais bëri na tamit yu fay. Lan moo ko fay? Ñàkk moyen, ñàkk ku leen dimbale moo tax mu fay. Ñun Yàlla dañoo dimbale ñu xaw a am ak gëm-gëm gi tuuti rek, mais kon ñun ñi fi ñëpp jaar moom lañ fa jaar. Kon jot na, waaye nag ku fa nga nekk setut Doo xalaat fenn. Ndax soo demee mairie Touba, maanaam dara dootu la metti, ndax ñoom fa ñuy dem di fa xëy fu fa wàcc sax seetut. Boo fa duggee da ngay def ni fii du mairie. Ñoom ñoo ñu war a dimbale. Laajuñ leen xaalis, déedéet, du dara luñ leen laaj lu dul matériel bu ñu liggéeyee. Maanaam Touba moom, mbaleem Touba moom, wàllum mbalit moom dañ cee fausseté carrément, parce que gisuma dara luñ ci doxal. Ndax comme ni ma la ko waxee sànq, Touba war nañoo jóg ci ay sën. Touba rek ngay dem gis fa sën. Ban dëkk, waxati ma ban dëkk ci ville yi ngay dem fekk fa sën? Amatul. Foo Touba, foo tourné ab sën la, foo tourné ab sën la. Te lu mën na ñàkk la, ndax parce que nit ki tamit bu amul lu ko yóbbul mbalitam, amul fu mu tuur mbalit, fu mu jekko la koy tuur, ndax mbalit kenn du ko bàyyi sa kër. Kon ñoom bu ñu defoon effort tuuti, lii dafiy jógee, parce que ñun fii Daaru Marnaan ñun fexe woo jéemoon nañ fee def benn boo xam ne dañu wut ay boobu ma ngi depuis ma ngi boobu ma ngi commencé ci association maa ngi ko wat suñu gox. Commencé woon nañ fi jéem a programmer benn loo xam ne dañuy def suñu fond bopp, dañuy wut suñu lii bopp ngir mbalit mi nga xam ne waa kër yi ñoo ngi koy bale ci kër yi, ñu am fu ñu koy def, ñun ñu ko wut luñ ko jëlee pour tuuri ko. Mais dafay nekk loo xam ne dafay jafe au fait, parce que dafay laaj fond bu bëree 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 bëri, te comme booba dañuy doog di tàmbale, munuñ ko woon. Waaye jëmmi yooyu suñu amoon loo xam ne war nañoo mën a tuural mbalit mi au fait, kon na nga ni mbalit jeex na fii bi, kon lii dootul amati. Te koñ bëri na ci koñ yi, bëri na fi yoo xam ne am na nit ñu mel na ñun, loo xam ne bëgg nañu tàggali koog loolu, mais gisuñ ku leen dimbale. Kon ñoom nañu au fait nañu dimbalewaat nit ñi. Ay sën jóg Touba. Touba warul am sën. Touba warul doo fi dox bant di la jam. Dañ ko war di bale ba di lay mbedd yi. Dëkkub Seexul Xadim loolu la laaj. Ku fi ñëw da nga fee war a yéemoo ci ak taar ak rafet ak cet, waaye waroo fee yéemoo ci ak ay sën ak yépp. Soo demee ville bi Touba, macha Allah, mais soo xasee génn foofu, foo dem Touba ay sën ngay gis, ay taataay ndox lu ne ngay gis. Te loolu jaadootul, jot na, c'est le moment ñu saafara ko. Ndax ñun association Lamp Fall Leeral Touba dañoo baaxoo ne suñu bu ñuy bale amuñ xàjj amuñ seen, jëmale wuñ ko ci koñ bi, ndax dañuy dem ba génn koñ bi di bale ji. Kon waxuma la koñ bi nga nekkal. Kon ñi nga xam ne ñoom ñoo dëkk ci koñ bi war nañ ñoo jàppale ci liggéey bi bu baax a baax, yombalal ñu ko. Liggéey nag dafa, liggéey fii nag dafa jafe lool, ndax nit ñi dañuy dopp sa ginnaaw di la yàqal, di la leel baati ginnaaw ak yu kenn xamul. Waaye nag ni ma koy waxee rek, liggéeyal Serigne Touba moom doo ci déglu ma Samba ma Demba, doo ci déglu doomu aadama. Xanaa ku lay wax lu la ca yokk, waaye ku la ca wax lu la ca wàññi jërul déglu. Dama ne nit ku ne noppi garmi nga war a am, waroo dégg lu dul waxi garmi rek nga war di dégg. Man boog noonu lay dundee, man wax ju baax laay dégg, du ma dégg wax ju bon, soo ko waxee day jaar jàll. Kon ñun ñëpp, ñoom ñi nga xam ne ñun ñooy suñuy waajur, nañ ñu jàppalewaat, xam ne nekkuñ ci ay caaxaan, nekkuñ ci ay caaxaan, ay magi jëmm lañ, am na lu ñu war. Kon nañ ñu dimbalewaat, gën ñoo jàppalewaat, gën na di bàyyi seen doom yi ñuy ñëw, ndax liggéey rek lañ fay def, te ki ñuy liggéeyal jar na liggéeyal, ndax lu ko waaye defal mu fay la ko, fay la fii, fay la fa ñu jëm. Kon loolu ñoom war na tax ñu bàyyi seen doom yi ñuy ñëw. Ñoo ngi leen di lancé waat appel ñoom ñëpp, di ñaanaat gone yi ñu téye ci kër yi, ñu leen di bàyyi ñuy ñëw ci programme yi di ñëw, ndax ñun kat nekkuñ ci ay caaxaan. Ndax bu ñu si caaxaan ñoroon, àjjuma bu jotee dañuy def defi ñu ñëpp def, solo suñu daal fu bali baa ñu dem feneen caaxaan yi, noonu la ñuy def. Waaye li tax ñu bàyyi suñu àjjuma jooju nga xam ne mënoon nañ cee fo, bàyyi ko ñëw di bale naaju tàngoo 3 heures, xoolal ni 3 heures mel. Dama na dafay fi am na ñoo xam ne da leen di fekk ñu añ ba suur doog di nelaw. Ñun ñu bàyyi loolu yëpp, xañ suñu bopp loolu yëpp, ñëw di liggéey. Kon nekkuñ ci ay caaxaan. Bu kenn defe ne képp koo waajur, képp koo xam ne nit ñëw na si yow ne la ñun dañuy caaxaan wala dañoo nekk si leneen lu dul liggéey Sëriñ Tuubaa, waxu leen lu am. Ñun liggéey Sëriñ Tuubaa rek moo ñu ñor, liggéey sëñ bi rek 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 ci lañ nekk, guddi muy bëccëg. Te yow sëñ bi, bu màggal Tuubaa jotee da ngay defe ne da ngay ñii dootuñ am jàmm, danañ weer wi daanaka duñ fanaan seen kër. Yàlla seede na lool, ci bitti la ñuy fanaan, dañuy xëy fanaane ndox ba seet jot, continué waat wàcc seen liggéey, seen lépp ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Kon ñii nekkuñ ci ay caaxaan.
Ci liggéey sëñ bi rek lañ nekk. Kon ñoo ngi waxaat ñëpp rek, muy képp ko xam ne waajur nga te dëkk ci koñ bi, nga bàyyi sa doom mu ñëw bokk ci lii. Ndax liggéey la boo xam ne kenn xamul payoor gi fu mu yem. Parce que même bu dul liggéey sëñ bi rek, nga jëw mbedd mi nit ay jullit di jaar, nga setal ko ba kenn ku fa jaar doo amu lor, tiyaa ba ca nekk kenn xamul nu mu toll, waxuma la ak leneen. Kon loolu moom lañ leen di baaxee, nañ ñu dimbale ngir Yàlla rek, bàyyi seen doom yi ñuy ñëw, ñi seen doom yi bokkutoon ñu indi leen ñu bokk, nga xam ne lu aw yiw rek lañ ciy jëlee, duñ ci jëlee aw lor mukk mukk mukk.
Waaw, jërëjëf Serigne Abdou Kébé, le secrétaire général. Kaddu yi am na solo lool. Mu mel ne message pet jàll na. Mu mel ne comme Yàlla dogal na ne jataay bi dafa xas kii moom faaw ñu xaw a yaatal. Mu mel ne Serigne Modou Kara Seck, yaa ngi dégg li nga xam ne suñu murid yi jàllale nañ ko fi si liggéey bi nga xam ne am nañu pas-pas liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa si dëkkam bi, ak liggéey bi nga xam ne ñi nga xam ne war leen a mën a jàppale si biir liggéey bi ba noppi mel ne lu leen xaw a tànqaamtalu. Léegi ban soññee ngay def si mbokk yi nga xam ne tey jii yaa ak ñoom ñoo bokk nekk si koñ bi te ñu war a mën a jaww jàpp si liggéey bi comme nii nga siy jàppee di si taxaw? Ndax nit ki bu fekkee amoo loo ko defal it, bu defee dara nee ko jërëjëf. Yow léegi ban soññee nga si def si mbokk yi nga xam ne si tey sañ nga leen a soññ, ndax yoon wi moom moo baaxoo noonu, koo mag ku nekk sañ nga koo soññ si yoon wi?
Waa kuréel gi dafa doon kuréel goo xamante ni ay ndaw rek a ci nekk, te ndaw yi ci nekk doon ndaw yu am jom. Depuis nga xamante ni commencé nañ liggéey ba léegi, du président, du vice président, du secrétaire, du trésorier, du dara koo xamante ni jàppale nga leen ci benn activité boo xamante ni ñi ngi koy def, amul. Ba ci dëkk bi nga xamante ne lañ nekk, comme ni ko jëwriñ waxee rek, man damaa jàpp ne suñ koñ bii moom amuñ benn activité boo xamante ni rek bokk na ci réew mi boo xamante ni mi ngi dox fii ci réew mi. Ndax koñ bi mënoo ne chef de quartier, man sax gëmoon na chef de quartier am na fi. Ndax chaque jour bu nawet dikkee dañuy sonn, bu tawee, bu Yàlla ji xiinee sax yow da ngay am problème mu nelaw, da ngay tiita nelaw, ndax yaa ngi xalaat ne boo nelawee sa biir kër fees. Bu dee bëccëg yaa ngi xalaat foo noo def ba say gone. Bu timis xasee jot nag moom xalaatoo yónni xale. Yow mag loo sonn sonn, loo wéradi wéradi wéradi, yaay jéem a jóg dem ci boutique bi jënd li nga bëgg jënd. Ngir lan? Problème mu éclairation. Te maanaam biir Touba dañoo jàpp ne liggéey bi yëpp, te yaakaar naa ne Touba gii, Daaru Manaan gii mooy xolub Touba, ndax yaakaar naa li fi ku tedd ki def deful ko feneen. Kon lan moo waral ba ñun bi suñ koñ bi ñu nekk nii ak koñ li nga xamante moo ñu wër mënuñoo am benn éclairation? Lamp yi daf ñuy teggi, ndox bu màggal dikkee da ngay sonn, fu ne di nga fa daw di wuti ndox. Te Touba ñaata forage fi nekk, mënuñoo am ndox bu doy. Chaque màggal da ngay sonn, lamp moom waxi nopp. Bañ nañ ba nga xam ne kilifa gi nga xamante ni moom lañ fi nekkal li muy Cheikh Lamp Fall moo njëkk a jël dooleem wërsëgam ne commencé leen ci lii ngeen jënd ay lamp ngir koñ bi leer ba gone yi bu guddee te ñu mën leen yónni. Kon nag Fall Yaram ñi ngi koy ñaanal li mu bëgg ak Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xamante mooy lamp mi ngi ko dippee, Yàlla na ko jël ci lépp. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Ba tax na loolu tout tànk yi nga xamante ñoom ñoo nekk fii ci du gox bi, muy association bi nga xam ne mooy Lamp Fall Leeral Touba, ñi ngi sàkku ci muy gouvernement, muy ku mënti di doon, ndax ñoom ñëpp lañ fi nekkal. Képp koo xamante ni am nga bànneex wala am nga naqar wala am nga xew-xew boo xamante ni boo mënuloo sa bopp dara la, boo leen ca woowee loo ca mëntoon dinañ la ko mënal, dinañ la liggéeyal si liggéey bu rafet, duñ la yàqal, duñ xuloo, duñ xeex, te noo ko bëggee dinañ ko defee nu kawe noonu sa njort. Juste nag éclairation bi man mu ëpp lu may wax, nan ñu dimbale suñ koñ bi nekk lëndëm na, lëndëm na, lëndëm na trop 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 trop. Problème mu ndox dañ koy am, Yàlla ji bu layee ñu am problème, doo mën a génn. Daaw vidéo yi mi ngi ci réseau yi di tourné. Boo xoolee Lamp Fall Leeral Touba di nga ko gis baax a baax a baax a baax. Góor Yàlla ñooy dugg ci biir kër yi ak biir néeg yi di ŋàcc ci ndox yi, te tey ji loolu lépp mënoon naa ñàkk. Mairie bi nañ ñu jàppale, matériel bi ñu yor téye ko amul leen njariñ. Li ñu war a liggéey, seeni rakk, seeni sët, seeni jarbaat nangu leen ko liggéeyal te Serigne Touba rek tax. Kon ñoom bu ñu leen joxee matériel bi dañ ko war a génne jox ko ñi nga xamante ni ñi ngi leen di liggéeyal, ñu liggéey ci liggéey bu rafet. Yow ko xam ne tey jii boo xoolee ñi teg tali bi chaque fin du mois dañ leen di fay, te daanaka buñ da ngay dañuy bale côté bi bàyyi côté bi, mbale mi yëpp, setal bi yëpp diggante jumaa ja Mbàkke kaw tali fi nga xamante ci sëñ bi bu ne tëll fi lay jaar, foofu lañ topp. Mais yeneen mbedd yi boo jógee da ngay rus. Kon nag jeunes yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci gox yooyu, Mën a fas jom, jël seeni 10 dërëm, seeni 5, seeni 2 dërëm di dajale, jëndee ko bale, layu, tame, brouette, di ci liggéey. Matériel bi ñu téyee nañ ko génne jox ko doomu aadama bi ne ci biir Touba, ñu mën cee liggéey. Ñu ngi lancé loolu, di lancé population bi lépp, képp koo xamante ne nii mën ngaa jàppale association Lamp Fall Leeral Touba ngir matériel buñ liggéey la Serigne Touba bi, nga jàppale leen ci. Ñun nag tàngam luñ kenn, tàngam luñ kenn, taal nañ feu vert. Képp koo xamante ni yittewoo nga ñu te mu doon ci loo xam ne liggéey Serigne Touba bi la, sooñ ci wooye dinañ la ci wuyu. Bu dee sa liggéey bopp boo mënul sa bopp it, boo nu ci wooye dinañ la wuyu. Waaye li ñu bëgg mooy nan ñu jàppale sun koñ bi ñu fexe, ndax Lamp Fall li nga xamante ni moom moo nekkoon lumière, jeu de lumière yi nga xamante ni waa Touba ci kanam ñi ngi ko doon def, presque lu matul 200 mètres ñu arrêté ko diggante forage Darou Manane ak koñ bi. Forage bi leen koy male, boo jógee nii arrondissement leen koy male. Kon dafa mel ni ñun suñ koñ bii nga xam ne mooy Darou Manane Baye Fall dafa bokkul ci Touba, te fii yaakaar naa ne ci li fondé Touba fii ci la bokk. Kon nag ñu ngi siyaaraat baax, ndax waxtu liñ bëgg a wax yow xajul ci, waaye nag ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Lamp Fall ca kanam, yal nañ gën a yokk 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 ba yëg ko. Jëwriñ ji nga xam ne moom lañ àndal, Cheikh Lamp, comme ni ko jëwriñ waxee, Cheikh Lamp saa bu mënul dem boole nañu ak rakkam muy Baye Mortala Fall, fu ñu jëm ànd ak moom. Soxna yi seeni yaay na seeni xel dal, guddi ak bëccëg, suba ak ngoon, fu ñu nekk am na ñoo xamante ñoom ñoo féetewoo ak ñoom di leen surveiller, amuñu benn jafe-jafe. Kon nag képp koo xamante ni woote nga gisoo waa Lamp Fall Leeral Touba, jàppal ne ci yow la, ndax képp kuy demal jàmbur doo bàyyi sa dëkk. Kon nag ñi nga xamante ñoom lañ dëkkandoo fii ci koñ bi, nañ libre bàyyi njaboot gi ñu ànd ak ñun liggéey bi, bu ñu soxlaa mu mën a yomb ci ñoom. Maa ngi sant baax a baax a baax di gërëmaat lamp yi nga xamante wax nañ ko nekk projet bi ni ko jëriñ waxee ñi ngi ci.
Mu mel ne lii wala fi di wax naan ku noppi dib jàmbur waaye ku wax feeñ. Mu mel ne jataay bi mënutoon a ñàkk si li nga xam si ni mooy association Lamp Fall Leeral Touba, ndax it mënuñoo jàpp rek ne dañuy nekk si koñ doon ay sénégalais di ay citoyen, ñan teg sa kaw lañ xam ñoom ñu xam ko. Ndax ni ma ko daan faral di waxee rek, bu njëkk Baay Faal yi wala yenn murid yi dañ leen a jàpp woon ñu xamul dara, fekk taalibe gi moo xaw a làq lu bëree bëree bëri. Waaye nag jamono moo toll foo xam si nii da ngay doon magum guddi, ku la lambu dajit yow nga fas yéene daj sa bopp. Mu mel ne comme jataay bi mi ngi bëgg a yàgg, te xam naa ne Moustapha Sarr dafa mel ne lu xaw a sonn. Bu ñu sañoon dañuy toog ak le trésorier bi nga xam ne moom mooy denc xaalis bi, ndax it denc xaalis dafa metti. Te mu mel ne comme Yàlla dogal na ne lu toll ne asas bu toll nii, luy toll ak cent nangam nit nekk si, nga wëlbatiku yor seenub xaalis di ko denc. Ndax Mbaye Guèye, bu ñu la bëggoon a laaj tey jii, liggéey bi mën na bi nga ko tàmbalee yor bu suñ jëm Yàlla tey jii yomb na si yow, ou bien yow yaa ngi si jàngoonteeg yenn tolof tolof yi, ndax ku ne xam na ne denc xaalisu mbooloo daa xaw a metti.
Suñu sëriñ bu baax ba doon wax, maam Cheikh Ibrahima Fall, ndénkaan ka ngay wóolu son lu ñu dara, ndaxte boo xoolee xaalis bi, xéwal yi nga xam ne moom la ñu yor, li ci ëpp solo muy màggal lañ ko soxla, muy liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéey Sëriñ Tuubaa, di ci teral gani Sëriñ Tuubaa yi, ñi nga xam ne dañuy jóge si àll bi, amaana ñu dox xiif wala ñu dox mar, ñu jënd leen ci ay xewal tegal leen ko. Bu ci leneen loolu jàllee, comme lampe yi nga xam ne dañ koy def du ko jënd wala yeneen procès yi, day ñëw calculer ne la somme lañ soxla, bu fi nekkee da nga leen koy jox, su fi nekkut ñu jéem a lijjantiwaat, ñu ne ah somme bii kat nekkoon fi, kees gi lii moo fi nekkoon. Ñun ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, ku mel ni jëwriñ Talla ak Moussa Sarr day ñëw dajalewaat seeni fukk, seeni 20, fexe ba lim boobu mat, ñu defee ko nañ ko bëggee. Di wax nag bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom lañ dëkkal, muy grand yi, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal suñu sëriñ ba Cheikh Lam Fall mi nga xam ne lépp lu ñu nekk ci lu baax da koo ànd ak ñun. Bu gisoon sax ñu toog di dépassé benn mag wala danaa ñu ni ngeen waxee du waxee, ni ngeen jëfee du jëfin. Te ginnaaw ñun dañoo tuddee Lamp Fall Leeral Touba, ñu di ndaw nekk ay Baye Fall yoo xam ne dañoo topp ci ginnaaw maam Seera Fall, képp koo ñu gis rek maanaam royuwaay nga ñu war a jàppee. Te boo xoolee mbir mi fi mu nekk muy Baye Fall ga, wallahi fu mu dëkkee ak ñoom fi ñu dëkkee xaw naa def ab diir bu xaw a sori, waaye lañ ci yóbbu mooy gis nañuy doxee. Te nit su nekkee ci lu baax Ci aw yoon woo xam ne liggéey Sëñ Tuubaa la, te yow nee nga taalibe Sëñ Tuubaa nga, ak lu mu sori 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 wala nekkul sama koñ, muy lu baax, war ngaa bàyyi sa yitte, bàyyi sa lépp, dem ànd ak ñoom liggéey boo nga xam ne maanaam ngërëm lañ ci sàkku, muy ngërëmu Sëñ Tuubaa ak Maam Seera Faal mi nga xam ne moom lañ yaakaar, muy suñu wasila. Kon dañ wàccewaat foofu kàddu yi di wax képp koo xam ne gis nga waa association Lamp Fall Leral Touba, bul am benn complexe pour dem bindu ci. Mbindu mi yomb na, 1000 francs la at mi yëpp, muy carte membre bi nga xam ne moom lañu toog 200 ñu doo ko rempli waat. Cotisation yi, maanaam ñi nga xam ne mooy bureau bi nga xam ne ñoo ŋànk liggéey bi, 10 000 francs la. Bu nekkee soxna yi ak tout tànk yi, 5000 francs la ñu ko defal. Kon mbir mi yomb na, yombul, waaye nag ñu ngi sàkkuwaat képp koo xam ne ba nga liggéey Sëñ Tuubaa, maanaam boo gisee liggéey bi ñu liggéey rek, war ngaa leen a xemeem ànd ñoom ak ñoom liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey Sëñ Tuubaa.
Sëriñ Mbaye Guèye Baye Fall moom Sëriñ Fallou Fall mu Sëriñ Abdou Sakkoor, mel ne moo doon yëkkati noonu kàddoom di ndax it lii lépp rek day am lu muy wane, ndax moom mii xale la. Kon bu ñu wëlbati ko di ko dénk lu toll nii, dafay mel ne kon Cheikh Ibra lam doon jàngale démb ak bërki démbam, ay ñooñam si la ñu dox ba suñu jëm Yàlla tey. Kon noo ngi siyaare mboolem koo xam si rek ñoo bokk nekk si biir koñ bi, rawatina nag murit yi nga xam ne ñu ngi si àll bi tey bàyyi xel surtout Lamp Fall Leral Touba. Mu mel ne tey jii ñi ngi woon fii si Daaru Marnaan, si bu ñuy wax carte générale, carte générale Lamp Fall Leral Touba. Waaw, carte générale Lamp Fall Leral Touba. Loolu lépp it li ko waral mooy ngir waxtaanewaat liggéey bi, ndax ku ne xam na ne tey jii boo ñëwee ba gis symbole bi ñu liggéey fii, nga xam ne gone yu am jom lan, gone yu am bëgg-bëgg lan. Tey yaakaar naa bu ko koñ bu nekk defoon ci biir Touba rek, ku dugg ci biir Touba si yeneen koñ yi, ndax Touba moom, Yàlla na ma Yàlla jégal, mais du première ville bi rek. Touba léegi dafa màgg, te kenn ku si nekk nag fa nga nekk mooy sa Touba. Waaye daal nañ xam ne mboolem loo xam si ni waa Lamp Fall Leral Touba ñi ngi si liggéey rek, comme ni mu ko waxee rek, liggéeyal Sëriñ Touba doo nga leen ñor. Liggéeyaluñ kenn, du benn politicien, du kenn koo xam ne da ngay woo ngir di leen ger wala nga leen jox xaalis. Foo leen woo liggéeyal Sëriñ Touba, bu matee paas ñooy paasal seen bopp, ñëw liggéey ko dem, ndax lépp lu waay def lu liggéeyal Sëriñ Touba ëllëg di nga ko réccu. Te yaakaar naa la Cheikh Ibra Fall daan wax naan nit ñi li ñu yor dina xewwi, te lu xewwi koo ko jox du ko jël. Te daan nañ gis mag ñi daan wax ne jox leen sëñ ba sëñ bi seenu ndaw, mu teel leen seenu mag. Ba tey ji bu ngeen gisee mag ñi nga xam ne dañ leen def ay exemple, seenu ndaw gépp dañ ko joxoon sëñ bi. Kon Yàlla nañu Yàlla dimbale, xettal ñu, ñu jox suñ bopp sëriñ bi te saytaane bañ si amu yoon. Di siyaare ka ñaanal bu baax, comme ni ñu ko waxee léegi rek, Sëriñ Lamp Fall mu Sëñ Basiiru Fall Xadi Mbooj, noo ngi ko siyaare. Waaye nag di siyaare suñu bunt si kër Cheikh Ibrahima Fall Lamp, muy Sëriñ Cheikh Mor mu Sëñ Abdou Aziz mu Sëñ Mortala, nga xam ne lépp mooma. Mu mel ne nag xam naa ne ajjuma bii di ñëw am na benn lancement bu mag bu ñu war a def si jàmbaar yi Cheikh Ibrahima Fall ja, jàmbaar yi Sëñ Mortala ja, waaye si jàmbaar yi Cheikh Abdou Lahad Mbacké ja, jàmbaar yi Sëriñ Saliou ji, jàmbaar yi Sëñ Modou Minta Fall ja, waaye jàmbaar yi Sëñ Abdou Sakkoor ji, muy Sëñ Abdou Aziz Fall mu Sëñ Mortala, di jàmbaar yi Sëñ Aliou Fall Mboor, ba ni mu wootoo Sëñ Mortala, ça fait 46 ans, def fi liggéey bu rëy si biir kër Cheikh Ibra Fall. Kon loolu mel ni ajjuma bii di ñëw la ñu ko war a def benn kii boo xam si ni sa kër ga lay am si ndigalal Seydina Aliou Fall mi jëwri ni Cheikh Abdoul Aziz Fall ak njabootu Sëñ Abdou Aziz Fall gépp. Mu mel ne ñi ngi waaj bis boobu, ndax kuy defar bisub jàmbur sa bis mu matut a wax. Kon ñi ngi wàcce kàddu yi foofu tey, ñaanal mbokki murit yëpp, di ñaanal waa fédération Xidmatul Xaddim, waa association Lamp Fall Leral Touba. Tur wi nag moom daanaka dafa tubaabe rek, waaye nag nañ xam ne mooy xidma Cheikh Ibra Fall. Waaw, ay xidma, ay liggéeykat lañ yoo xam ne dañuy liggéeyal Cheikh Ibra Fall te soxlawuñ si kenn koo xam ne bu leen neexee sax ñu liggéeyal la ba noppi, te bu yeewee jote sax mën nañ laa ba bañ a gis, ndax li ñuy def moom Yàlla rek a tax ñu di ko def. Kon ñi ngi wàcc kàddu yi foofu, di tuubal mboolem kuy dégg suñu kàddu. Lépp luñ fi wax lu dëppoo wut ak noonu rek, matatek doomu aadama la, waaye lépp lu si jubit dañ koy santee sëriñ bi ak bëgg a liggéeyal sëriñ bi rek nu ko yóbbee. Kon ñi ngi wàcce kàddu yi foofu tey jéggalu mboolem réew mi ak bitim réew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.